Dikkati naa réew maa tey day foo ko laajtee ci àdduna nan la joxoñ Sénégal. Tribune yéene kaay ne moo taxit Thierno Bocoum nee na ña ngi fiy doxalee doxanug maa tey. Parrainage bi nga xam ni président Macky Sall bëgg na koo yëkkati day daal dina koy gàll ñun opposition, ndax nag Thierno nee na opposition la bokk. Le mandat ne taxawal bul yeggali, moom Thierno Bocoum kay dafa piis l'opposition bi. Tribune ne ko may ma ma wax la mu wax ci parrainage bi. Moom Thierno Bocoum xamle na ni Macky Sall li mu def ci parrainage bi maa tey la, jël na gaay yu bañ seen loxo ne leen par force may xool di segg na kama bëgg mu bokk ci élection yi am déet. Je m'en foutisme dëgg la président Macky Sall di doxalee ak gaayu opposition bi. L'Enquête quotidien ne ma ngay naqarlu parrainage bi de, moom Thierno Bocoum. Thierno Bocoum ci Sud Quotidien di xam le nii ngir na xeex ngóor jigéen mu daal di dakk ba faaw ci réewum Sénégal. Xool nag askan wi ñi ànd ci ñu dakkal comme déet, nañu amal ay référendum. Moo di ñaa ci L'Exclusive yéene kaay ma ngay artu opposition bi moom, xamal leen ni ci élection législative yi ñu daal di jublu, ma ne la ànd rek booloo, lu ko mooy daa ngeen faatu fa yàllaahu. Ndax nag bu ngeen booloowul moom président Macky Sall la ngeen koy mënal du bëri. Gësam guy rek lay doon, gësam gësam ba ko mu ne léng. Léegi nag la leen di may doole ci yële élection moo di xanaa ngeen boole seenug doole ngir xeexandoo, àndandoo, gësamandoo guy gi mu egg teer. Le mandat yéene kaay ne mbaa du coowal Sweet Beauté la day bëgg a egg teer. Ndeye Khady Ndiaye day doyen des juges daal dina koy woolu. Tribune yéene kaay ne épisode bu njëkk ngi nii ci wàllu nag wax loo xam ci coowal Sweet Beauté li diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko dana leer. Libération ne du Ndeye Khady Ndiaye rek la ñu woode, waaye borom këram ci boppam tey jii doyen des juges war na ko déglu. Te bu leen fàtte ni Ndeye Khady Ndiaye moomee it dafa nekk ci contrôle judiciaire. Source aanema politique daal mën na lu ne. Xoolal ma rek la am ca Parcelles Assainies tës la. Tey jii nii session bu njëkk bu équipe municipale bi boo moytuwul day ci siège yu ñu loué lañ koy amal, ndax nag ca mairie ba dara fa desatul dara. Fauteuil ya, ordinateur ya ak yeneenu bagage yoo xam ne ma nga woon ca mairie nee na ñoo yaay dafa réer. Adjoint au maire ya ci boppam seeni bureau dara amu fa, mën nga lal basang tëdd. Moom Ababacar Djamil Sané mi nga xam ne moom lañ fal maire bu yees nag, document ba nga xam ne da ko doon xaatim ci passation de service ba da ko defoon sous réserve le temps muy installé mën a xool dëgg-dëgg lan moo ronki bagage ca Parcelles Assainies. Sud Quotidien dama waa Yewwi Askan Wi day ña ngay wéy di bañ rek, nee nañu sàngal kam nag la ñu bëgg a def ngir foqati nguur gi ci seen maire bi nga xam ni moo ko daal di gàddu. Duñu ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg, ña ngay artu nguur gi. Le Quotidien, Le Quotidien ne sàngal kam sax la fa am ci boppam dafa rawum tës. Gannaaw ba nga xam ni maire bu bees bi installé wu na, xamle na ni nag salaire ya daal dinay jóge 12 million daal di àgg ci 4 million. Dañoo njorto ni nag Omar Gueye ma nga xam ni moo fa nekkoon maire ba mu fa nekkee dafa am ñoo xam ne dañ leen doon jébbaluk salaire, te ñoom ñoo ñee liggéeykat fictif lañ woon, maanaam ñoom ci boppam ñoo doon def pàccoom bukki di ko fayeeku di ko dugal ci seenu poos. Te mbaa bi Tribune yéen kaay di ma xamal ne ña ngay tuumaal Abdou Karim Sall day, moom Abdoulaye Pouye maire ba woon moo attaqué Abdou Karim Sall di xam ne ni 168 agent ca mbaaw boo moytul daañu leen dàq, te Abdou Karim Sall moo ko fas yéene def. Yéene kaay bi ne ma Abdou Karim Sall lam leen wax leer na, wan leen ma contrat yi ngeen xaatim ak Obama, su ko defee ma bàyyi leen ngeen liggéey. Abdoulaye Pouye ne leen daf leen bëgg a dàq, te nii mu def agent yi noonu la fas yéene def délégué de quartier yi nga xam ne ànduñu woon ak moom ci élection locale yi. Cey politique. Vox Populi ne ma Cheikh Abdou Bara Dolly day dàqee nañ ko bokk gis-gis ca diwaanu Touba. Nee ñu nag député bii di Kina Mbaye lañ fa tegandi laataa nag parti bi ci boppam di jël dogal ci moom. L'Observateur ne ma waxtu woo Macky Sall day ma ngay engagé responsabilité ministre yi ci payoor yi ak yeneen. Vox Populi ne ma moom Macky Sall ci boppam jébbal na BRT bi Méridiam ci 15 at ñoo yor BRT bi. Lu Macky wax wax. Tribune yéen kaay ne ko nañ ko fàttali ne sunu jàmbaar yo woon dooni jàmbaar ba tey xeexal Sénégal fu ne ñi ngi ciy jafe-jafe. 31 at sunu jàmbaar ya bokkoon ci guerre bu Golfe ba ñu daal di leen di fàtte. Du prime, du lenn loo xam ne sunu nguuri jébbal nañu leen ko, sargal gu mat sax mënuñu koo am. Yéen kaay bi ne ma Sénégal a ngi nii de, réew la moo xam ne day fàtte ay jàmbaaram, fàtte ña nga xam ne ñoo ko doon xeexal ba tey Sénégal jëm ca kanam. Barthélémy Dias moom ma ngi ca xeex ba ak Macky Sall. Bart ne déet ci Walf Quotidien, xeexuma ak Macky Sall de, waaye sama cër dan ma koy jox. L'info yéen kaay ne Macky Sall day dafa amal forumam ci ndox mi, Barthélémy Dias it amal forumam ci ndox bi. Bart ci Le Quotidien, Le Quotidien ne forum la boo xam ne des territoire la waaye du état yi, ndax nag ña nga xam ne ñoo ëmb nguur gi boolewul leen ti. Te ñun nag maire bu Ndakaaru ñoo daan organisé, ren ñu def ñu invité ñu amal suñu forumu bopp. Macky Sall day ca forumam ba ca jëm ñaajo. Sud Quotidien ma ma ngi fay artu de, ma ngay xamle nag ndox day na mu amay jafe-jafe ci àdduna wërngal këpp, buñ ci waxul day mbir mi dana gën a taqarnaase. L'Enquête Quotidien ne moo taxit président daal dina ciy joxe ay saafara. Le Quotidien, Le Quotidien ne déggu leen ma de, moom Barthélémy Dias ci boppam dafa gedd forumu président Macky Sall ba def forumu boppam.
Boppam. Tribune yéen kaay na ka fa nekkoon El Hadj Ahmed Aïdara, tey jii de dina def déclaration de patrimoine am. Tey nag daañu xam maire bu Guédiawaye lu mu am. Sénégal day am nas koom. Las yéen kaay na Moody's moo ko wax Sénégal ne daal ñi ngi def ay jéego. 24 heures yéen kaay ne ma jéego yi day wàllu industrialisation bokk ci. Président Macky Sall day foofu mënees naa wax dañ faa takk loxoom ne ko bu fa jëf tële dëgg la fa amee. Tribune ne ma door nañu procès bu ba fa bayoot ba de faatuk bakkan yu bari yoo xam ne amoon na ca Casamance. Sud Quotidien daal di may xamal ne démb day ba ñu tàmbalee wax ca dossier ba ak la ca nekk ci biir, Ziguinchor gépp daal di waaru ci rayin wu ñaaw ak anam woo xam ne faat nañu ko lu ëpp 10 nit ca ba fa bayoot. Tribune soor ne ma ña ngay waajal de diggante Sénégal ak Égypte lay doon éliminatoire mondial bi. Gaaye nag ña nga ca tàggatu ga ngir fas yéene daje ak Égypte aljuma ji. L'Observateur ne ma combat Bombardier ak Eumeu Sène de ña nga ca. Eumeu Sène ma ngay artu Bombardier di ko xamal ne ndam la guddi guddi Pikine guddeeg bëccëg. Tribune yéene kaay na ñoo ca yem ci xol yi. Mouhamadou Ndiaye Doos du ca deñ. 2 at ci gannaaw la làqu woon moom Mouhamadou Ndiaye Doos. Tribune yéene kaay ne ma tey sargal ak fàttalikook ñaan moo fi des. Te nit bu leen ko fàtte ci ñaan te ngeen yendoog jàmm ak salaam.
Xirat.
Sama waa ji yemal jam ñaajo rek ak Dugar. Sama yóbbee ñaxirat.
Ñaxirat côté bële la.
Ah, côté bee la.
Côté Bambilor, avant nga yegg Bambilor, Sangalkam, avant nga fay yegg, kooku mooy côté.
Nag yow nag.
Fii ay nduxura nga fay am, nduxura pël, dëkk ñoom Amadou Bayel Sow bi, genre yooyu ngay am.
Mooy yow département bi nag yaay borom lu mooy problème.
Dugar, Pout, ñoom seen.
Xam nga nag liggéey bi nga fa defoon nag daa rëy nag ba tey moo nga fa teg.
Waaw, te nga dama ko téye woon nag.
Waaw.
Waaw, ba may nekk correspondant. Ba ñu yóbbu ma Pikine, ma téye Pikine. Ay ca ñu koy door.
Pikine nag Bàyyi li ngay def Pikine moom benn reportage nga fa def muy Tali Sëri Diallo xaw ma.
Jërëjëf. Éliminatoire mondial 2022 Égypte Sénégal bu 25 mars au Caire. Sunu gaynde jamono ji seen séance amal nañu ko sa Marrakech.
Waaw, kon nag démb nag la ñu door lépp lu jëm ci wàllum nag regroupement bi foofu ca Marrakech bi nga xam ne foofu mooy nag seen nag camp de base ngir nag lu jëm seen wàllum double confrontation ci seen diggante ak Égypte. Bu ci njëkk nag bokk na ci nekk 25 ci weeru mars foofu ci stade bu Caire. Kon ñu jàpp ne sax ñii di waa naataango Sadio Mané yi, ñoom démb nag amoon nañ seen première séance galop d'entraînement foofu ci stade grand stade bu Marrakech. Soo xoolee 24 joueurs ñoom nag ñoo teewoon ci boobule séance. Kon kii di Boulaye Dia kese moom moo ci teewaloon, ndaxte moom démb ci ngoon gi la nag rejoindre équipe bi. Boobule séance nag dañ ko accès woon ci atelier de circuit ak passe récupération ba ñuy coppaan ci njàppandal ga nag la ñu ko jeexalee ak ay tir au but. Kon nag ñu jàpp ne groupe bi kon dinañ nag complet tey ci séance tey jile nga xam ne nag 16h30 la ñu koy door ca nag ci huis clos la ñu koy amalee. Kon ñu jàpp ne Sénégal bu noppee ci boobu la séance ni ki ëllëg dina amalaat beneen séance balaa ñëw nag jubali foofu ca Caire ngir laale fa ak ñii di waa Égypte ni ki ajjuma lay doon foofu ci stade bu Caire. Dañuy desandi ba tey sax ci boobu la jongante Sénégal Égypte wala Égypte Sénégal, mu nekk nag ñaari jongante yoo xam ne yu am solo la bu ñu sukkandikoo ci directeur technique national bi di Mayacine Mar, muy xam ne kon waxtu wi lépp nag noppi na ngir Sénégal def kéem kattanam ba nag am ay résultats yu positif yoo xam ne dina ko mën a permettre mu delluwaat ca Coupe du monde. Ñëw teewlu Mayacine Mar ci micro Fédération sénégalaise bu football TV.
Également Europe également ñëw nañu dimanche et tey ñëpp ñëw nañu. Donc ñu ngi nii terrain d'entraînement bi di préparé wu ci waajal match suñu match contre Égypte bi. Match moo ñuy xaar Caire, ah, mais comme ni ko coach bi di waxee, on est champion d'Afrique, vivre nañ ko moment yi passé, mais tey bu fekk robe bu ñu sol également dañ ko sumi pour le moment, teg ko de côté pour vraiment ñu xalaat effectivement ci ñaari match yi ngay jëm nga xam ne moo ñu yóbbu Coupe du monde. Ñu am ci yaakaar di ci préparé wu te xale yi, comme ni ma la ko waxee également aussi sànq, ñoom ñëpp am na ñu nga xam ne tey seen mbébét yëpp mooy dem Coupe du monde pour une fois au moins. Ñenn ñi demoon nañu 2018, buggaat fi dem également aussi. Donc mu nekk lu nga xam ne ñoom ñëpp dañu am envie boobu pour dem Coupe du monde. Donc ci waaye boobu ñu nekk nii, xam nañ xale yi, xam nañ leen di xaar, xam nañ ne également match bi du yomb, mais jàpp nañ Yàlla may ndam bu soobee Yàlla.
Égypte Sénégal kon ajjuma la 25 foofu ca stade bu Caire. Match retour ba nag ñu ko amal ni ki 29 ci stade bu Abdoulaye Wade. Loolu tax na sax ba tey jile kon ci kanam tuuti bu 11h jotee foofu ca siège fédération bi, ñoom nag dinañ fa amal ab jàkkaarloog taskatu xibaar yi gannaaw nag réunion intercommission bi nga xam ne moom moo chargé wu ngir nag lu jëm ci wàllum jongante Sénégal Égypte ngir lu jëm ci wàllum qualification Coupe du monde Qatar 2022.
Acca, ñu waxtaanee kon karaté Open international sa Alger lay xewee. Sama doom baay bi di Mbagnick Ndiaye dafa am médaille d'or.
Waaw, xam nga nag Mbagnick moom.
Ndiaye ni moom.
Waaw, Ndiayeen bi nag moom la bokk na ci yaakaaru Sénégal ba tax na moom kon ci Open bu nag Alger dafa décroché lii di médaille d'or bi. Sénégal nag ci juróomi athlètes yi nga xam ne ñoom ñoo bokkoon ci boobule Open, jàppal ne kon ñeenti am nañu médaille. En tout cas lu ci mënti am daal, yile nag compétition muy Open yi day permettre nag Sénégal mën a gagner ay points ngir nag lu jëm ci wàllum Jeux olympiques Paris 2024. Ni ki noonu tamit waajal bu baax a baax li di championnat d'Afrique yi nga xam ne dinañ ko amal ci weeru mai foofa ca Alger. Dañ ci teewlu kii di Kalidou Gataba mi nga xam ne moo nekk directeur sportif fédéral ca fédération sénégalaise bu karaté.
Sénégal ci continuité bi ci préparation bi nga xamante ne ñoo ngi koy préparé actuellement, ñoo ngi Alger ci Openu Alger bi. Donc lii yëpp day nekk ci préparation championnat d'Afrique yi nga xamante ne moom la Sénégal di waajal ci weeru mai bi. Donc boo xoolee ci cinq combattants yu ñu aligné pour Openu Alger bi, ñu ngi ci am quatre médailles: benn médaille d'or bi nga xamante ne Mbagnick Ndiaye moo ko am, ñu am ci benn médaille d'argent bi nga xamante ne Khadija Sonko moo ko décroché. Donc moom tamit moo ngi perte devant tunisienne bi ko gagné woon semaine bi passé Tunis. Donc loolu yëpp, incha Allah, bu ñu ñibbisee dinañu liggéey de telle sorte que ba nga xamante ne dinañu contrecarrer tunisienne boobu, parce que boo xoolee ñoom ñaar, saa yu ñu dajee final mu gagné ko. Donc loolu tamit war nañ ci mën a liggéey bu baax a baax. Donc benn yeneen ñaari médaille de bronze yi, Anna Siga Faye la, moom amoon na médaille de bronze sa Tunis. Beneen bi mooy Saliou Ndiaye, donc si moins de 81 kilos yi. Il faut beaucoup de préparation pour Sénégal nekk si kaw. Préparation mooy maye compétition.
Ñu waxtaane bi la yoon 72 heures bu école Gando. Directeur des études nee na li ñu bëgg moo di relancer sport scolaire.
Waaw, gis na ne nag lii di sport scolaire ci biir nag l'école yi dina nag permettre ndaw ñi ñu gën a mën a tàggatu, gën a nag mën a am wér-gu-yaram, texte tamit mën a participer bu baax a baax ci nag doxalinu sport bi, ndaxte gis na ne champion yu bëri jóge nañ ci UASU yi. Ci noonu dañ ci teewlu maam Moussa lii moom mi nga xam ne moo nekk responsable étude foofu ci école bu Gandon.
Jàng bi lañ jiital, waaye tamit sport bi ak jàng bi ñoo bokk benn race ren, maanaam lépp éducation la, yar la. Éducateur sportif yaa ngi fi, li ñuy def ci xale yi am na solo. Dañoo gis ni loolu yëpp boo ko boolee ci ngay am ay résultats yoo xam ne di nga sport bi dafa bokk ci éducation bi. Boo amee wérgu yaram rek, yow nekk nga ci ay conditions yoo xam ni boo jàngee Yàlla dina la baaxee. Jot na, jot na. Buñ ko defee sax yéex nañ koo def, parce que loolu waru fi woon jógee, parce que lu am solo la, parce que lii du ñëpp a ko am. Donc boo delloo siwaatee lu mel ni ay UASU ak yooyu, da ngay delloo siwaat sport. Donc da ngay yaatal xale yoo xam ne dinañ mën a bénéficier ci apport bi nga xam ne moom la sport di indil njàng.
Dañu koy jeexalee ak lu jëm ci wàllum làmb ak association bi di FILS. Gannaaw nag ba ñu tàggatee ay mbër yu bëri, ñoom nag seen bébét waxtu wi mooy ñu def seen kéem kattan nag permettre mbër yooyu le ñu mën a nag am tamit ab xëy, ndaxte gis nañu ne li ni mel bokk na ci luy gën a mën a nag jëmmal li di làmb ji. Ci noonu kii di Sadio Abibouka ak Germaine Dior teewoon nañ seen jàkkaarloog taskatu xibaar yi.
Lu ëpp ci ñeenti lutteurs yi nga xamante ni jot nañ leen formé ci jamono ji nag, association formation insertion des lutteurs benn mbir mu dëgër la ñu am di convention état employeur. Ñoom nag bëgg nañ lu raw loolu, moo ñu wutal leen liggéey te ñu am fu ñu dugg.
Ñu wax état ak secteur privé. Secteur privé mooy tey ñi nga xam ne dañoo am ay entreprise privée. État aussi mooy le président de la République Macky Sall. Bëgg nañu mu gën a dooleel le directeur Pape Modou Fall, parce que tey moom ci kàddoom génne na wax ni tey convention état employeur bi muy def nii, tey 20 000 emplois lañ ko wax na ko wut. Ñun actuellement ñi ngi tolloogum ci 35 ba 40 lutteurs yoo xam ne tey FILS mi ngi ciy bénéficier wu, mais dañoo bëgg tey plus de 1000 lutteurs bénéficier wu ci convention état employeur boobu.
Ci noonu nag ñi ngi tàllal loxo état bu Sénégal ngir mu jël ci ay matukaayam, daal di dugal mbëri ci projet yu bëri yi nga xamante ne ñu ngi koy taxawal.
Am na ay projet ñu teg, muy TER bii nii, muy BRT bi, yooyu noonu yëpp tey lutteurs yi war nañ ci mën a bénéficier wu, muy Ageroute.
Di nuyu de passage le directeur Cheikh Ahmed Tidiane Thiam. Tey lutteurs yi war nañ cee mën a bénéficier wu gérer sécurité bi, parce que ils sont devenus des professionnels. Tey le ministre de la jeunesse, tey dañu ne maison de la jeunesse et de la citoyenneté, 45 départements yi bu ci nekk ñu war cee defar benn. Tey ministre Fatoumata Néné Tall, maison yooyu noonu, ñun waa arène bi sécurité ñu ngi lay tàllal loxo pour bu maison yooyu paree. Déjà rek sept départements yi am na ci yoo xam ne paree gum na. Bëgg nañu tey nga dimbali ñu bu tey ñu am marché côté boobu noonu, arène bi sécurité bénéficier wu ci, lutteurs yi di ci liggéey.
Lii nag buñ ko defee dina wàññi lu ci mel ne chômage bi ak yeneen ak yeneen.
Kon tey bu ñu formé ba nga xam ni kenn dootuñu utiliser sur des fins yu nga xamante ni tey lu bon la.
Boka Mambay, kon fii la ñuy ndar keppe nag lépp lu jëm ci wàllum xibaaru tàgg yaram. Ñu joxante dig daje rek 12h ci Zik FM, fas yéene ci ànd ak Ibrahima Diadio Touré, 13h ak El Hadj Mouhamadou Mansour Diop lay doon.
Jaajëf borom jam sit yax dugaar. Ñu jàll si pàcc mujj bi soxal bi la jotaay xibaar yéen kay xëy fësal lay doon ak Mantulaay ci bundoy.